Mbokku internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen benn histoire benn femme boo xamante ne li muy dund daal a metti na trop, mbokku internet yi. Moom nag nee na Yàlla dafa def mu daal di bokk ci benn xeet boo xam ne xeet bi daal mun na ne képp ku ñu bind tey maamam moo tax, ndax nag maamam moo tax ñu bind bépp doomu aadama. Nee na nag waaye Yàlla def na ñoom ci seen wàllu bopp dañ leen daal di exiger képp ku si jigéen rek da ngay sëy ak sa doomu baay, maanaam boo décidé bëgg a génn ci xeet bi dem sëyi feneen, famille bi dañ lay boddi, daal di ne lan moo tax nga boddi say famille dem di sëyi ci beneen xeet. Nee na bu dee góor ñi moom permettre nañ leen ñu dem takki beneen xeet, waaye jigéen ñi moom dañ leen a exiger carrément bu ñuy sëy nañu dugg ci seen doomu baay yi daal di sëy ak ñoom. Nee na moom nag wax dëgg fa Yàlla bi mu tollee ci sëy mu daal di ràññee ne seen doomu baay yi képp kuñ ci mës a takk rek 6 mois après mariage bi dañ lay fase, te buñ la fasee fa ngay jaaree dootoo amati jëkkër ba ilaa yow mi di, ndax nag day mel ni ñoom daal ku ñu takk fase la rek kenn dootu la ñamee takkaat. Nee na nag moom mu daal di gis action yooyu ba tax na mu daal di teel a jël matuwaayam ne moom daal du dugg ci doomu baayam yi, comme te 6 mois rek dañ lay fase, te buñ la fasee kenn du ñamee duggaat ci yow, noonu la ngay jaaree màgget. Ndax nee na magam yépp yi nga xam ne ñoo bokk xeet mu gis leen ñu dund loolu, jaare nañ fi màgget ndax takk nañ leen 6 mois après ñu fase leen te kenn atakkaatu leen. Nee na moom nag bi mu gisee loolu wax dëgg fa Yàlla mu ne moom du sëy ak du sëy sëyu mbokk. Beneen bi mooy bu si gisul sax ku mu bëgg du ci sëy, ndax sëy moom faaw mbëggeel daa di koy lal. Nee na nag bi mu tolloo ci sëy, doomu baayam yu baree bari ñëwoon nañu pour ñaan si ko jabar, mais moom bi ñu ñëwee dafa bañ ba daal di tëdd ca naaj ba, ndax nag bañ bukki bi màtt magami daal di koy màtt. Nee na nag bi loolu amee famille doomu baayam yi nag daal di ne ko yow daal dangaa yebaate, képp ku ñëw ci sa doomu baay pour takk la rek nga daal di bañ, di nga fi lamb, di nga fi yàgga toog doo gis ku la takk. Nee na nag moom mu toog rek jàpp njàmburam parce que xam na lu tax dugg si, xam na ko moom mu continuer ku ñëw rek bokkoo ñaan si mu bañ. Nee na ci noonu mu dëkkee noonu ba Yàlla daal di dogal benn waay daal di koy gis bugg koo takk. Nee na nag bi mu demee waxtaan ak yaayam, yaayam daal di koy soutenir ak ay ndijaayam, ñu daal di koy may ki nga xamante ne moo ko takk si te bokkul nag ci seen xeet. Nee na nag depuis bi nga xamee ne waa jooju takk na ko nag, nee na doomu baayam yi nag daal di def coalition ànd xeex sëy bi, daal di koy boddi carrément. Nee na ñoom soo sëyee ci beneen xeet, boo ñëwee ci seen famille bi booy nuyoo ay bakkan lañ lay fayee, te kenn ci ñoom du mës a teg tànkam fi ngay sëy. Ñoom daal boo génnee ci xeet bi dem sëyi ci beneen xeet dafay mel ni crime daal nga daal di def, dañ lay boddi carrément, dootuñu am ci yow soxla, dootuñu am ci yow benn lijjanti. Nee na nag bi ko yaayam ak ndijaayam yi soutenir ba mu daal di dugg ci sëy boobu dem sëy ci beneen xeet, nee na ñu daal di koy def même chose, doomu baayam yépp nag daal di koy boddi, amuñu ci moom soxla, kum ci nuy rek bakkan nga koy fayee ak di ko considéré waa comme ku tekkiwul dara, ndax nag génn na ci xeet bi dem sëyi ci beneen xeet. Nee na mbokku internet yi Yàlla daal di koy nattuwaat. Nattu bi ko Yàlla nattu nag mooy dafa dem sëyi foofu mu am ñaari naqar. Ñaari naqar mooy bàyyi na ay xeetam dem sëyi ci beneen xeet, ay xeetam di ko boddi, di ko fayee bakkan, di ko ñàkkal fayda ndax sëyi na feneen bàyyi leen. Mu sëyiwaat ci xeet boobu, au lieu xeet boobu tamit daal di koy soutenir jàppale ko, mais xeet boobu defuñu ko. Depuis ba mu fa duggee ba tey ci ay coow guddi ak coow bëccëg lañu dëkkee ak moom. Nee na nag ku ne xam na ne Sénégal boo sëyi jee ci benn famille teg ci say mbokk beddi la, ñoom au lieu ñu jàppale la mais dañuy jàpp ne say mbokk dañ laa beddi, ñoom tamit dañ lay gën a mettital di la won ne amoo wéeruwaay. Ndax nee na natt boobu moo ko dal ca famille bu mu sëyi, dafa mel ni dañ koo boot, dañ koo sonal di ko won ne daal sa famille boddi nañ la, amoo wéeruwaay, ba tax na ñoom it lu leen neex lañ koy def. Nee na nag yaayam ba muy dund doon na ñëw di ko taxawu, di ko jàppale, wax dëgg fa Yàlla di ñëw di ko nemmeeku fa muy sëy. Waaye nag Yàlla dogal na ci deuxième doomam la yaayam daa di génn àddina. Ndijaayam yi ko souteniroon ci sëy bi ñooñu ñëpp génn nañu àddina. Actuellement nii nag doomu baayam yi kese la dese, te doomu baayam yi ñoom dañoo taxaw daa di def coalition pour xeex sëyam bi ak boddi ko le fait que mu génn ci xeet bi dem sëyi ci beneen xeet.
Nee na dippi bi mu duggee ci famille boobu nag ba tey, xuloo guddi, xuloo bëccëg, coow guddi, coow bëccëg. Ki nga xamante ne moo di goroom a jur jëkkëram aussi, saa yu ko fekkee muy jàppante, du laaj sax nan la coow li demee, day ñëw rek daal di koy commencé di ko xas, naan ko sonal nga ñu, fatt nga ñu, lëjël nga ñu. Nee na daal lu mu mën a dund ci bànneex bi mooy un an de mariage la dund bànneex bu xaw a tane, waaye ba un an bi jàllee, wax dëgg fa Yàlla, lu méttee métti la daal di dund. Nee na am na ci boo xamante ne mooy bi nga xamee ne sëy si na ba un an de mariage bi jàll, première ëmbam, maanaam bi mu ëmbee taawam, dafa mosoon a toog ci ëtt bi, daa di sumb fóotam di fóot. Nee na bi mu sumbee fóotam mi di fóot, nee na nag ci la ko fa benn rakku jëkkëram fekkee, daa di tibb loxo suuf bi. Mu tibbee loxo suuf bi, daa di koy sotti ci li nga xamante ne moo di sumba mi, ba pare nag tegal ko si ni ko boo nee piip ma daa di lay rey. Nee na nag bi mu nekkee noonu di xuloo ko rakku jëkkëram bi sotti ci ay sumbam fóot, nee na goro bi ci la daa di génnee néegam, laajul sax histoire bi nan la demee, fekk ko mi ngi toog ci banc bi tiim ay paanam. Goro bi doxee ko ginnaaw, daa di koy sës ay óomi tànkam, ba pare daa di koy xoj. Nee na jamono yooyu nag wujju peccoor gaami ñu ngi woon ci kër gi. Bi nga xamee ne goro bi xoj na ko xoj a xoj ba muy bëgg a dee, nee na wujju peccoor gaami daa di yuuxu wallu. Bi ñu yuuxoo wallu, ci la waa koñ bi ñëwee daa di koy jàppale ba ki nga xam ne moo di gorom bi daa di koy daa di bàyyi. Nee na jour boobu bu dul woon ak wujju peccoor gaami, dee dee lay def, ndax goro bi da koo jekku, doxee ko ginnaaw, daa di koy xoj. Ndax lan? Mi ngi joteek benn rakku jëkkëram boo xam ne moo xëpp ay sumbam suufa. Nee na bi nga xamee ne loolu jàll na, wujju peccoor gaami yépp sax mujjee nañoo tas dem. Li ko waral mooy mère bi du dëkk ak kenn. Nee na waa koñ bi sax parfois dañ naan ko fii de ñi fi jaar bëri nañu, mais kenn forewu fi ay dàllam. Yow nag xëy na peut-être ci xeet bi nga bokk sax moo tax nga toog fi ba léegi, waaye képp ku fi mës a sëy si rek def nañ la lu metti ba nga dem. Nee na bi coow loolu tamit daa di jàllee, nee na benn jour mu sëgg ci robinet bi di root. Nee na bee rakku jëkkëram moo xëppoon ay sumbam fóot, waaye bi yoon magu jëkkëram moo ko fekk ci robinet bi mu sëgg di duy ndox rek. Nee na magu jëkkër ji daa di koy wékk. Nee na bi mu ko wékkee, ci kontooru robinet bi la daa di dali. Nee na ci noonu nag moo magu jëkkër ji encore ñu commencé waat di xuloowaat. Nee na goro bi génnati naan ko sonal nga ñu, fatt nga ñu ba nga duggee suñu kër gi ba tey, coow guddi, coow bëccëg. Nee na nag ci la daa di bàyyee coow li, daa di dugg néegam, daa di toog. Mais nee na bi mu duggee néegam daa di toog, goro bi daa di ndekete goro bi parewul ci wax ji. Goro bi daal dem wuti ngandimal maami yatam, ñëw rekk fël rideau mu néegam bi, fekk ko fi mu toog ci néegam bi rek, daa di koy yen yat bi ba bopp bi daa di toj. Nee na bi bopp bi tojee, mu daa di koy wax jëkkëram, jëkkëram daa di koy jàppale, daa di koy faj. Nee na nag bi ko jëkkëram fajee, mu jàpp ne sax coow li fa lay yem. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo, goro bi ak magu jëkkëram bi nga xam ne moo ko wékkoon njëkkantu nañu dem police, daa di koy porter plainte. Biñ ko porter plainte, nee na goro bi daa di laxas loxo bi ba mu dëgër, ànd ak magu jëkkëram bi ñu dem police, daan ne moom moo jàpp goro bi dóor ko ba loxo bi daa di foxoj. Nee na nag bi nga xamee ne porté nañ ko plainte ba police convoqué ko, moom femme bi mu dem wuyu ji. Nee na bi nga xamee ne nag egsi na, police bi daal di koy laaj ne ko ndax xam nga mère bi toog? Nee na mu ne ko xam naa ko bu baax kay, ndax moom moo jur sama jëkkër. Nee na police bi daal ne ko yow nan la nit mënee jur sa jëkkër nga jàpp ko dóor ko ba loxoom bi foxoj ba mu indi ko fii ci police bi? Nee na nag ci la waxee police bi daal ne ko mère bi de na làqarti loxoom bi nga xool ndax loxo bi foxoj na wala déet. Mère bi moo ma fekk sama biir néeg daal di may dóor a yat ci bopp ba sama bopp bi toj. Nee na nag ci la daal di dindee mëlfa bi daal di koy won ki nga xamante ne moo di police bi. Nee na jour boobu nag wax dëgg fa Yàlla liggéeyu ndeyam moo ko wallu ba tax na la taxoon ñu yóbbu ko Yàlla suturaal na ko ba benn effet buñ ci xalaatoon am ci amu ci. Nee na nag depuis loolu Yàlla dogal deuxième doomam bi ci la yaayam génnee àddina. Léegi amatul kenn koo xamante ne mi ngi ñëw di ko nemmeeku, di ko soutenir, comme bu ko defee mbokki jëkkëram yi xam ne am na ku koy taxaw. Léegi daal deseetul kenn ci àddina ku dul jëkkëram bi ak doomu baayam yi nga xamante ne dañ koo beddi, ndax nag mi ngi sëy ci beneen xeet. Nee na nag affaire yi gën a tee tar si moom, mbokki jëkkër yi nag jàppee ko ku amul wéeruwaay, di ko toroxal guddi, di ko toroxal bëccëg, di ko yàq mbelengaan. Te nee na goro bi moom coow lay bañ a dégg, du xam sax ne coow li demee, bu ñëwee lépp la koy sippee. Nee na nag Yàlla nattuwaat ko depuis ba mu duggee ci sëy bi ba tey, jëkkër ji Amoon na liggéey au début, mais bi mu duggee ci sëy bi ba tey, jëkkër ji jékki-jékki na liggéey bi mu amoon akus néew sax jëkkër ji dakaa ñàkk. Nee na jëkkër ji mujj gi day toog ci kër gi di tëdd ko jóg, mënul fexe fexe ba am liggéey. Nee na xamul ndax dañoo liggéey jëkkër ji, xamul daal ndax dañ koo def affaire bu garaaw bu tax ne jëkkër ji ñàkk na liggéeyam te mënul fexewaat ba am liggéey. Nee na nag moom ci boppam mooy wëlbatiku di daw di wuti li nga xam ne moom la njabootam di dundee. Nee na nag des fois mu metti torop, te ku ne xam na ne nit ki mënul dëkk ci tàllal loxoom di ñaan. Nee na parfois njabootam gi xiif, ndax nee na actuellement nii dem na ba am juróomi bant ci sëy bi. Nee na nag njabootam gi dañuy xiif xiif bu duñu am lu ñu lekk. Ginnaaw bu lijjantee làqarti ba sonn, nee na day mujjee obligé woo taawam bu góor bi mu ñëw, mu ne ko: "Demal ci sa tante diw, nga ne ko na ma may añ." Nee na yenn saa yi doom ji day dem, su demee day fekk waa kër googu añ ba pare, taatu bool lañ koy jox. Nee na buñ ko joxee taatu bool wala mu demaat ci beneen kër ñu jox ko taatu bool. Nee na nag bu ko defee moom si wàllu boppam mu dajale taatu bool yi daal di koy taajal juróomi bantam yi nga xam ne moom la am. Nee na moom sax du ci duggal loxoom, ndax nag ku ne xam na ne moom a tàmmul genre lekk yooyu, mais dina ko tegal doomi, doomi am lu ñu lekk. Moom bu ko defee mu daal di muñ xiifam. Nee na nag coono bu ne daal daj na ko foofu, mais nag buggul dem aussi parce que njaboot na fa, te it ki nga xamante ne moo ko fa indi, Yàlla nattu na ko ba mu duggee ci sëy bi ba léegi kooku amul liggéey. Nee na ñu neeti déetawaay mu foog ne fa lay yem. Nee na bi ñu duggee ci année 2022 ci la jëkkëram daa di daanoo feebar boo xamante ne ba léegi jëkkër ji day tëdd ko jóg. Nee na moom nag moo fay nekk di yëkkati jëkkër ji, di ko sexal lekk, di ko defal lépp, àndandook njabootam. Nee na nag yëf yi gën a tee metti, gën a tee tarte. Moom nag wax dëgg fa Yàlla buggul, xalaatul sax dem bàyyi jëkkër ji ak ni mu feebaree di tëdd ko jóg. Te it depuis ba mu duggee ci sëy bi ba léegi jëkkër ji ñàkk na liggéeyam, mënul fexe ba amaat liggéey. Parfois muy posé wu question ndax lu naturel la wala tamit lu ñu def jëkkër ji la. Nee na nag sonn gi mu sonn ca sëy ba, parfois njëkk yi tamit di ko sot, di ko dóor dóor yi méttee métti. Nee na ñenn ñi nga xamante ne dañoo doy waar dem nettali ko doomu baayam yi. Nee na doomu baayam yi bu ko defee ñu koy xàqataay, di ko ree, naan ko baax na ci moom, ndax nag moom moo daal di génn xeetam dem sëy beneen xeet. Nee na yenn saa yi muy dox ci mbedd ba mu yàgg mu tase kenn ci doomu baay yi. Nee na doom baay yi naan ko: "Waaw, baax na ci yow, yow yaa génn suñu xeet dem sëyi ci xeet, xeet bi nga sëyi nag baax na ci yow, yow yaa bàyyi suñu xeet de ba pare di jaar ci turu xeet boobu naan xeet bi nga sëyi baax na ci yow, xeet boobu ku ci dugg da ngay torox, da ngay sonn. Comme nag yaa ñu bàyyi nga dem dugg ci beneen xeet, gisagoo dara, loo gisul rek, loo gis rek xamal ne lu pire mi ngi ñëw." Nee na doom baay yi noonu lañ koy jàppee, di ko ñaawalee ak di ko reetaan. Ne ba pare fi mu dal tamit dalu ci ñoom it, au lieu ñu soutenir ko, mais le fait que daal gis nañu benn mbokkam ñëwatul parce que yaayam bi ko doon jàppale taxawu gaañu na, ay ndijaayam kenn nekkatu fi. Nee na tax na ñoom it ñu koy daal di def lu ko neex. Nee na nag sonn na ba fu sonn yem, moom mi nga xamante ne ndeysaan fa mu sokkeekoo ku ne xam na ne ñooñu bu dee alal rek ñoo ci toog, ñoo ci fekk baax, mais le fait que actuellement nii mu dugg ci xeet boobu daal tax na ñu boddi ko. Nee na ay frère am aussi au début avant mu doon marié doon nañ ko jàppale, mais léegi daal ba mu marié ba tey nangootuñ ko jàppale, lijjanteetuñ ko sax, te Yàlla xam na ne kenn ku ci ne ci ñoom yaa ngi yor alal bu dul jeex. Nee na nag doomu baay mi moom ay reetaan ak kenkeng lañ ko jàppoowee, naan ko yéene nañ ko ko ndax le fait que ndeysaan duggul ci ñoom. Te nee na moom tamit lenn rek la si doon bañ, yaayam sax da koo souteniroon ba muy dund, ndax nag ñoom dañ lay takk 6 weer ñu fase la, te buñ la fasee kenn dootu la ñamee takkaat sa giiru dund, noonu ngay continuer ba màgget. Ndax nag mun na lim ñu bëree bëri si ñoom bañ leen fasee ba tey actuellement nii màgget nañu, te ba tey kenn ñamewu leen a takkaat. Tax na moom it mu bañoon ne du dugg ci sëy, ci sëyu doomu baayam yi. Léegi nag dugg na ci sëy bii, depuis lors jëkkër ji mi ngi tëdd ko jóg, moo koy sang, moo koy defal lépp, te it ñàkk na liggéeyam depuis des années, am na si juróomi doom, buggul dem bàyyi njabootam, buggul it dem bàyyi jëkkëram, ndax nag nee na àdduna bi actuellement ni amul kenn ku dul njabootam yooyu ak jëkkëram ji, ba tax na buggul a dem bàyyi leen. Waaye kii di goroom ak yeneen doomam yi ñoom sonal nañ ko witt bu ko doomu bàyyi mi déggee di ko kenkengee, di ko reetaan. Nee nag ba tax na actuellement li muy dund tar na, kuy dundee ay desitu taatu boolu këru jàmbur, loolu moom ku ne xam na ne metti na ba fu metti yem, mbokku internet yi. Léegi nag muy sàkku képp kuy jullitu Yàlla ku ko mën a jàppale ci doomam yu góor yi sax nga wutal leen liggéey, ndax nee na doomam yi sax dañoo daj coono bu dul jeex.
Nee na yëre pour mu dajale ko moom ndaw si, mu am yëre yu mu sol sax mënu koo am. Nee na mëlfa ku ne xam na ne cherul, 5000 francs lay jar, mais pour mu am ñetti mëlfa yu bokkul ndey ak baay yu mu mën a dajale di ko awante sax, nee na problème la ci moom. Ba tax na nag muy sàkku, nee na doomam yu góor yi ngeen dimbali leen, ku ko si mën a dimbali doom yi am liggéey nga dimbali ko, wala moom ci boppam nga daal di koy dimbali mu daal di am liggéey. Nee na nag bàyyiwul kenn, ndax nag sonn na ba fu sonn yem, moo xam waa bitim réew, moo xam waa Sénégal, képp ku ko mën a jàppale nga jàppale ko, ndax nag sonn na te it mi ngi daj lu méttee métti, te mu jóge ci xeet bi mu jóge. Képp xam na ne xeet bi mu jóge, xeet boobu nee na maamam ci boppam tey ji kuñ fi bind rek maamam moo tax. Léegi nag le fait que mu dugg ci beneen xeet tax na ay xeetam boddi ko ba mi ngi daj li mburu di daj ci taal. Mbokku internet yi nag muy sàkku ku ko jàppale, moo xam liggéey boo ko mën a wutal nga wutal ko ko moom ndaw si, wala doomam yu góor yi nga jàppale leen ñu am liggéey, wala ngeen jàppale ko ci benn somme mu mun cee def ak commerce am, def si liggéeyam. Ne loolu yëpp nag soxla na ko, mu koy sàkku ci jullitu Yàlla yi ñu jàppale ko ci bu baax a baax, ndax nag gis ngeen li nga xam ne moom la fi daal di nettali. Donte nag mi ngi fi, nee na bu ko Yàlla mayoon benn terrain sax mu dem defi fa ay néegu ñaxam, dem toxu fa moom ak jëkkëram ak i doomam, mais loolu yëpp amu ko. Mi ngi ci kër famille jëkkëram ba léegi, te kër famille jëkkëram coow guddi coow bëccëg, dañ koy sot tout le temps di ko mettital, te amul fépp fu fenn fu mu dem, ndax nag njaboot na juróomi doom, amul fenn fu mu dem ak ñoom, teg ci nag jëkkër bu feebar nga yëkkati ak di tëral. Muy sàkku nag ku ko mën a jàppale, mbokku internet yi, ma répété waat ko une fois, nga jàppale ko si doomam yu góor yi, wutal leen liggéey ba ñu mun koo jàppale, wala moom si boppam nga wutal ko liggéey, wala ngeen jàppale ko ci benn somme boo xamante ne rek da ciy daal di mën a ubbi lii di commerce am. Mu koy sàkku ci bépp jullitu Yàlla. Nee na nag bàyyiwul kenn, képp ku ko mën a jàppale rek nga daal di koy jàppale. Ay ca mi ngi noonu soxna si, Yàlla na la Yàlla taxaw, massa sëy nag fu ko Yàlla tudd rek lay daal di am. Mi ngi noonu, malheureusement nag àdduna bi sax laay wax, ay xeet ak ay fii nga war a dugg ak fii yàq na àdduna bi, mais nag Yàlla baax na, Yàlla mi am sutura, Yàlla na la Yàlla suturaal te taxawu la. Benn affaire rek mi ngi ci, mooy que amoon nga sa yaay souteniroon na la ba muy dund, am nga ci jafe-jafe, Yàlla baax na, xamal ne dina neex, parce que àddina nag balaa neex faaw mu naqari. Sa soutien yaay bi nga ci am téyil rek, Yàlla baax na, incha Allah rabbi lépp dina baax bu soobee Yàlla. Waaye daal metti na dëgg Yàlla, kuy dundee ay taatu boolu këru jàmbur, maanaam boo déggee taatu bool mooy desitu ceeb yi des ci taat bi noonu, ku desal doomam ji dem jël ko ñu indi ko. Xam ngeen ne loolu metti na, ndaw si li muy dund metti na torop, waaye nag Yàlla mi am saafara, Yàlla na la ko Yàlla saafaral. Ak sa jëkkër ji nga xam ne mi ngi feebar, dawoo ko, nga toog si wetam di ko yëkkatee ko tëral, loolu yëpp Yàlla mi ngi gis, gëmmul nelawul. Yàlla nag am na fay te dina la ko fay incha Allah. Parfois nag yëf yi yéex ba nga saalit, mais Yàlla ci boppam buur la bu màgg boo xamante ne bis buy dikk ak xéewalam dalay daal di bett, danga naan ndagam man maa toog bay wax alhamdulillah rabbil alamin, te loolu yëpp Yàlla mën na ko, Yàlla mi ngi gis. Képp ku fi sonn rek di nga mës a njëriñu. Des fois Yàlla nag ay mbiram moom yàqamtiwul, moom da koy yéexal parfois ba nga découragé, waaye bis bu xéewali di ñëw day ñëwandoo. Su ñëwandoowee nag da ngay dem a dem ba da nga naan est-ce que kii yow la, est-ce que ak li nga daj yëpp. Yàlla baax na soxna si, Yàlla na la Yàlla taxaw. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di, ku mën a jàppale soxna si nga jàppale ko, ndax nag sonn na trop, ngeen jàppale ko si bu baax a baax. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu suñu maam Tabara Jenn fële ca Pikine tali bu mag. El Hadj Thiam Atlanta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dégg nga li soxna si wax, nee na ngeen taxawu ko, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan émission nettali nekk fële ca bitim réew. Nee na épargne wul kenn, nee na képp ku may tudd ci émission nettali rek sàkku na pour nga jàppale ko. Kon nag ay ca bu ngeen ci amee lu ngeen jàppale ndaw si, ngeen jàppale ko. Nuyu Absa Diop moom tamit fële ca Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi, nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Waaye tey amul terminé ak suñu kaasu café.
Post naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe. Te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.